Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Wàññi leen wax ji, wàññi leen wax ji.
Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu baax te di leen siyaare. Sëriñ bi, noo ngi leen nuyu baax te di la siyaare. Sa njaboot gi di sa ndaw yi, di fédération ndawi Sëriñ Fallou Bousso, muy fédération bi lëkkale daayira Tasawudu Sixaar bi nekk fii ci Accu ak Ahbaabu Seex Xadim bi nekk ngir ngi neew, ñoo dajee dellusiwaat nin ko baaxoo defee rek, di yeesalaat seenu njébbal ak seenu taalibe ak seenu cofeel ak seen pas-pas ci yow, ci sa jëmm ju tedd ji. Indiwaat addiye ji ñu baaxoo indi te xeeb ko lool. Nin la ko baaxoo waxee rek, lii ñu fi indi daanaka ab junj la rek ci cofeel gi am ci sa diggante yow ak li nga xam ne mooy li ñu war sa diggante yow. Waaye xam na ne liñ yéene ci yow suñ kàttan mënu ko. Kon nag noo ngi lay ñaanal bu baax nga yàgg fi lool te wér, te di la sant bu baax, di la gërëm ci taxawaay bi nga xam ne am nga ko ci ñun ndaw ñi. Di soññ suñ bopp, di soññi mboolem waa daayira bépp, ñu gën a góorgóorlu baax a baax, gën a tënkuwaat ci ndigal yi sëriñ bi di joxe, te mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Ku toll ci njàng nga fonk sam njàng, ku toll ci liggéey tamit nga fonk sab liggéey. Te ñu gën a fonkaat daayira bu baax a baax a baax, gën a góorgóorluwaat ci ak taalibe ak lépp loo xam si mooy bëgg-bëgg sëriñ bi rek fu man di nekk. Ku ci nekk ñun jéem cee gën a góorgóorlu baax a baax a baax a baax. Sëriñ bi, xam naa kon yitte yi dafa bari, duñ guddal kàddu yi, dañ koy tënk foofu rek. Di la xamal daal ndaw ñi ñu am pëstéef lan, ñu jàmbaare lan. Daanaka ñaari daayira yi ren jii liñ fi dajale cëpp xaalis ëpp na 100 000, te ay tuut tànk dong lan. Def nañ fi ay teranga yoo xam si mboolem tuut tànk yi nekk fi yëpp, kenn déggu ci génn kër wala nga dem ci wenn waañ di fa sàkku foo xewloo, lépp fa ñoo ko defal seen bopp. Kon nag loolu ñoo ngi sàkk nga ñaan ñu baax a baax ñu gën koo man. Di sant bu baax a baax suñu jëwriñ, suñ Yandé Touré mi nga xam ne mooy jëwriñ daayira bi bu mag bi, ak suñ Fallou Ndiaye ak suñ Ahmadou Ndiaye ñi nga xam ne ñoom ñooy jëwriñ ñi nga xam ne ñooy jiite tuut tànk yi nekkal ko ca waañ wa. Ñëpp wax dëgg Yàlla seen taxawaay rafet na lool. Ñoo ngi jéglu baax a baax baax baax, di la sant bu baax, di la gërëm te di ñaanal nga yàgg fi lool te wér ci barkeb Serigne Touba.
Mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba, barke borom Touba, barke maam Cheikh Ibra. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Noo ngi ziar ñi fi toog yëpp, di jiital ziar bi kilifa ak jotaay bi di Serigne Fallou Bousso, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi bu baax, wéral ko, gën koo yokk bu baax ci barke borom Touba. Di ko ñaanal Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Serigne Amdi Khady Fall, ba naal yi nga xam ne am nañ ko rek ñu defe ko no kawe seen njort ci barke borom Touba. Di tuubaat bu baax nag sëriñ bi, ndax wax dëgg Yàlla toogaay bi yàgg na, yitte yi bari na, te leneen li lay xaar tamit bari na. Ñu ngi ciy jéggaluwaat bu baax si coono yi. Daa nekk xëy na lu mënta ñàkk rek, waaye wax dëgg wax ji sax doon nañ ko tuub, ndax toogaay bi dafa yàgg. Waaw, te wax dëgg nag lu ñëpp bokk loo si am rek dalay doy. Waaw, te wax dëgg ñun buñ ñëwee ba gis jëmm ji rek doy nañu, jaratul sax ñu si ñuy jël kàddu wala ñu siy wax dara. Di ñaan suñu borom mu gën la fee yàggal, nga gën ñoo ñaanal bu baax, ñu gën a jekku liggéey bi bu baax, ndax ñun lii mooy suñu mbégte. Li ñu def nii si la ñu yégee mbégte, ndax ñun sant Sëñ Tuubaa rek lañ am. Waaw, amuñ leneen lu may sant Sëñ Tuubaa. Lu ñu am Sëñ Tuubaa ñu ko jox, nuñ mel Sëñ Tuubaa ñu ko def. Wallaahi alazim, li may wax saa su ne rek te muy dëgg si man mooy Sëñ Tuubaa rek lañ àndeek yow, te moom nga ñu won, moom nga ñu joxoñ gu set wecc bu raxut dara. Moo tax ñu topp la ba pare gëm la, te buñ gisoon leneen lu mooy loolu it dañ lay bàyyi dem ci keneen, ndax ñun Sëñ Tuubaa dong la ñuy topp, moom dong la ñuy wër, moom képp lañ yaakaar, suñ lépp Sëñ Tuubaa lañ ko jox. Ñu ngi tuub bu baax nag ci kàddu yi, bëgg nga ñaanal ñu bu baax a baax, ñu yokk ba yëg ko ngir Sëñ Tuubaa. Luñ am def ko ci Sëñ Tuubaa, bu ñuy xëy di xëy ci Sëñ Tuubaa, bu ñuy wàcc di wàcc Sëñ Tuubaa, su di gont ci moom, di fanaan ci moom, suñ lépp di moom. Lu dul Sëñ Tuubaa daal Yàlla buñ ko am, Yàlla buñ ko xam. Buñ naree am te duñ ci liggéey Sëñ Tuubaa, Yàlla buñ am. Ñu ngi lay dénk suñ bopp, nga jox ñuy xéewal bu baax bu sobaale. Soxla na ni xéewal de, barke maam Cheikh Ibra. Waaw, bëgg nañoo liggéey Sëñ Tuubaa bu baax. Waaw, ñu ngi lay diis suñ soxla nag, xam nañ ne it mën nga ko. Waaw, ñu ngi la koy diis bu baax. Te it am na lu ma bëggoon a jàllale. Daa soxna Tima Fall mu ngi ngin ngi neew, màggal gu jot moo ñuy defaral jus yi nga xam ne moom la ñuy xewloo si màggal gi. Tey nag daf maa dab si suba gi bi may génn muy dem école, ne ma waxal ma sëñ bi ne ko naa fi gën a yàgg tey gën a bëgg Sëñ Tuubaa te di ko liggéeyal, bëgguma dara, waxal ma ko sama yóbbante ba keroog may gisanteeg moom. Ma ne ko nag bu ma jàkkaarloog moom bu soobee Sëñ Tuubaa danaa ko wax incha Allah. Bëgg nañ nga ñaanal ñu ko bu baax, mu gën fee yàgg, ndax wax dëgg Yàlla dañuy taxawu bu baax a baax, lépp luñ fa soxla Si matériel dañu koy jox te duñu si laaj dara, dañuy liggéeyal te duñu laaj dara, dañuy nekk këram ba ay guddi guddi ngir liggéey bi te duñu wax dara, te lépp moo koy def. Kon bëgg nañ nag nga ñaanal ñu ko mu yàgg fi lool, jekku liggéey bu baax, barke Sëñ Tuubaa. Ñu ngi tuub bu baax nag, te may sàkku si mboolem yëpp rek ngeen wax Sëñ Fallou Bousso yàlla na fi yàgg te wér te barke borom Tuubaa. Jërëjëf Bousso.
Mi nu mayoon daaw jéeg nu daje fii di sant Yàlla, di ñaan Yàlla, di fàttaliku nit ku baax. Mu mayaat nu ko daaw, mayat nu nu feete ko, fekkewaat ko ren. Kon nag santati rek la. Noo ngi sant Yàlla bu baax te di ko ñaan it mu may ñu ko ba beneen yoonee. Nuy sant rek ay ati at te Yàlla nangu lépp, gërëm lépp. Nee na mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di gërëm, mi ngi béggee ci seen liggéey bi, di ñaan Yàlla lépp di ngërëmal Yàlla, lépp di ngërëmal Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf. Yoon wii ñu jaar mooy yoon wi nga xam ne moom la ñu Yàlla sant, moom la ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant, moom la ñu Sëriñ Tuubaa sant. Yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu, bu leen soxlawoo dara, anil huda, anil huda, ak jub mooy fondement bi lépp. Ndaw lépp lu muy wut, lépp lu mu bëgg, lépp lu muy yaakaar, naka teg ci kaw ak njub. Su jubee rek lépp lu mu bëgg dana ko am. Wa bil ulumi staxilu, ak sàkku xam-xam. Ndax xam-xam kat day làmp boo xam ne moo lay niital lii ngay wut, nu mel ak lu mu doon. Loolu xam-xam moo koy maye. Soo jubee te jàng, am xam-xam, dara deseetu la. Bu ko defee, mu ne bu leen soxla nag ay wërsëg ci bu ngeen tolloo ci waxtu jàng. Ndax wërsëg, képp ku jug di ndaw di wut xam-xam, sunu borom day téye sa wërsëg. Ndax mënuñoo ànd. Wut wërsëg ak wut xam-xam mënuñoo ànd. Loo ca nekk rek la ca des tuxu. Kon nag xam-xam boo ko amee, da nga am wërsëg, da nga am alal, da nga am nit ñi, da nga amuk jub, ndax da nga am Yàlla, da nga am Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon fii nu toll, nanu góorgóorlu bu baax ci xam-xam akuk njub. Nii ñu juboo, nan jub. Suñ juboo, suñ jubee, doog a juboo. Ku jub ku nekk dana mën a juboo ku ne. Bu jub amut, juboo du mën a am. Kon nan jub. Nu mi ngi ñu koy dénk ñun ñi nga xam ne ay ndaw lan, te xam ne loolu mooy sunu ngànnaay, mooy sunu magasin. Li nga xam ne suñu sa saxee, lépp lu nu soxla mi ngi ci biir magasin bi. Sëriñ bi dañoo wax ne xasaa'inu rabbi futtixat lii wa sax saxat li xayril asa dunya wa uxra wa barsaxu. Sunu borom, yiw yi mu am di ay xéewal, magasin ba mu ko tëj, jox na Sëriñ Tuubaa caabi ji. Te la nga cay jëlee, lu nëx du ca nekk, lu yàqu du ca nekk, luy lore du ca nekk, adduna ak àllaaxira. Sëriñ bi nag buy wax, lislaam lay waxal. Ndax moom képp ku naa ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah, ci njabootu sëriñ bi nga bokk. Génnewu ci kenn. Kon nag nan góorgóorlu te jub, te nangoo jaamu Yàlla, te nangoo liggéey, te bañ a yàq, te am kilifa. Kenn ku ne sa wayjur wa nga dendal mat na la kilifa.
Moom la la Yàlla booleel. Def ko kilifa. Di ko ta dee ko taxawu. Ca namu la taxawoo. Su ko defee. Lépp loo bëggati rek. Wala ñu bëggal la ko. Dana jàppandi. Waaye bu foofa jubul nag. Ñu bëggal la lu baax. Bu ko Yàlla manee it. Da koo digul kenn. Kon nan góorgóorlu bu baax. Jërë ngeen jëf. Seen jëf ji rëy na lool. Mënoon naa jëm feneen. Mënoon naa mel neneen. Mënoon naa tudd leneen. Waaye nag. Waaye lii nu ko tudde. Melale ko nii. Rëy na ci moom lool. Yàlla na Yàlla taxawul leen. Yàlla na Yàlla sàmm leen. Lii ñu bëgg. Ci bëgg àgg fu ñu bëgg àgg. Yàlla na Yàlla musal leen ci seytaane. Ban àgg fa ak jàmm. Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf. Sant nañ kilifa yëpp. Jërë ngeen jëf. Liñ ci sàkku lépp. Incha allahu rabbi. Bu ñuy jàllee lii. Daañu ci waxtaan. Daanuñu ko jox. Muy aw tur ak aw yoon. Jërë ngeen jëf. Kon ngeen tàllal sëñ bi ñaan.